Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, tey julli ci Yonent bi, tey ñaan Yàlla andi jàmm ci àdduna si yëpp, waaye nag andil ñu ko suñ dëkk bu tedd bii di Touba, te andi ko ci Sénégal, andi ko fu jullit mën a nekk. Yàlla delloo si jàmm ca tasaare ko. Ñoo ngi sant bu baax a baax kër gi ñu dalal tey di waa Ndindy Actu. Ñoo ngi sant ñi ci nekk ñëpp. Ñoo ngi koy jaarale ci suñ doom ji nga xamante ni moo ko jiite ak mboolem kum fa nekkandool. Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na barke borom Ndindi miñ ko tuddee, Yàlla na leen topp bu baax a baax. Rafetlu nañ jotaay bi lool, rafetlu waxtaan wi, ndax jàpp naa ne buñ ne bis bi fi Cheikh Mouhamadul Mourtada la ñuy fàttaliku, loolu moom wax dëgg Yàlla ku ne ci war a sawar, waaye man maa ci raw, ndax man ku génne sëñ Mourtala ci man mu jeex. Man sëñ Mourtala ngay tàmbale ci ngay yem, dara dootu ci des. Occasion bi ci amit am na solo lool, waaye day feeñaale ci seen télé bi fi ñëw nii tey, muy sëñ Mourtala. Jamono yi ñu koy fàttaliku, foo ko fekk day tolloog jamono yi ñu fàttaliku waale sëñ Fallu, waaye Yàlla moo boole seeni mbir lool. Moo tax kon ñooy bokk waxtu wu ñu leen di fàttalikoo lu bari. Yi leen Yàlla boole nag bari na ñoom ñaar. Bokk na ci, jàpp naa ne sëñ Fallu, su ma juumut, yéen ñu ngi ko doon fàttaliku yàggut dara. Sëñ Mourtala noonu topp ci, ci weeru tubaab bee tax may wax nag. Yi niroo la it bari na ci ca bokkale ko ci doomi sëñ Tuubaa yi. Bokk na ci ñoom ñaar, bokk nañ ci doomi sëñ Tuubaa yi nga xamante ni dem nañ Makka aji néegu Yàlla bu tedd boobee. Kon loolu ba tey du hasard. Sëñ Mourtada, xam naa wax ci li ma la wax léegi rek jërut waajal, da ngay xool rek comme la waykat ba waxoon rek, nit ku baax koo xamante ni jikko ju rafet ju ne rek mën nga koo melal, lu dig mat, lu dig njàmbaar mën nga koo melal. In jitahu la raayta nnaasa fi rajulin wa dahra fi saatin wal arda fi daari. Mooy jëmm joo xam ne ku fees ab bérébam ba mu fees dell la. Ñu wax tuuti rek ci ay melokaanam ngir nit ñi mën cee roy, mu dajeek anniversaire bi ñu koy fàttalikoo nii, muy diggante la 7 jëm la 8 bi mu fi jógee woon. Ñu wax tuuti it ci ay injaazaatam, mooy yenn ci jëf yu am solo yi nga xam ne def na ko ca mi yu bari lool, ci loo xam ne li ma benn naar waxoon bu yàgg rek ne jàppoon na ne xajul ci dundu kenn nit, ne ma nag surtout koo xam ne ab sëriñ nga boole ci di doomi ki gën a nekk sëriñ daanaka ci Sénégal wala ci àdduna sax la mu wax, ci Afrique. Ay melokaanam bari na, mbaax baax na lool, mën naa jaamu Yàlla lool, woyof na lool, tabe na lool, nite na lool ci xam àdduna, bëgg na àdduna si jag lool, doomu aadama yi it bëgg nañu jariñu lool. Tax na ba li nga xam ne mooy jariñ doomu aadama yi rek naka jekk ba mu dee sëñ Mourtala ba ni mu fi jógee ci loolu rek ci la nekk, muy di leen jàngal ak di leen yar, di leen boole, di leen tarbiya, ñaari façon tarbiya yi nga xam ne am na yëpp: tarbiya goo xam ne da ngay jàngale ak tarbiya goo xam ne tarbiya gu ruux la. Boole njàngale yëpp, njàngaleem daa alxuraan, njàngaleem majaalis ñu koy wax maxdara, njàngaleem école mi nga xamante ni daal bëgg na kenn du rëcc, ku mën a doon rek da nga jàng. Melokaanam yi du ma ci sori, naa wax rek li nga xam ne sëriñam bi ko doon jàngal alxuraan, bi ko doon jàngal dara ci xam-xam bokk, muy Cheikh Abou Madiane ibnu Cheikh Ahmad ibnu Souleymane ca Mauritanie. Sëñ Mourtala demoon na Mauritanie jànge fa ci xissa bu siiw, man moom ma ko nettali ci làmmiñam. Wax na ma yu baree bare ci xew-xew yu fa xewoon, yenn yi neexut a wax ci télé. Wax na ma ñam àndaloon, bokk na ci suñu waajur wuñu daan wax sëñ Ndaam Bousso moom sëñ Masamba Kanni, sëñ Ndaam Maram ci nekkoon ilimaan fii ci Touba, ak ñeneen mbokki taalibe yu ko fa yuñ ko booleeloon. Xam naa sëñ Modou Moustapha ko boole woon ak moom xëy na jamono yooyu, ñoo xam ne fa lañ àndoon ak ñoom. Waxoon na ma sax seeni tur. Ba mu demee jànge fa ba Cheikh Abou Madiane moom nga xam ne ku jaxasoo woon ak sëñ Touba la te xamoon sëñ Touba lool lool, daana way sëñ Touba lu baree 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 bare. Cheikh Abou Madiane moom mooy ki nga xam ne moo way xasida gu yéemu googu, mooy di wane ne Touba ak sëñ Touba de ci kanam dana yéemu lool. Sa tabdu lil uyuni Xadan xusuurun, xasida gu gudd gudd gudd, dem na ba naan manazilu laa tutaawiluha alxumaysa wala aljawza wa shi'ru alxubuuru ala xayul qusuura wa saakiniha wa zuuru. Dem na ba naan wa murru bil xadimi fa inna fardan alayna an yakuna bihi lmururu. Cheikh Abou Madiane bi fa sëñ Mourtala nekkee, nee nañ keroog ba mu fay jógee da ko tàggatoo, la tàggatoog moom ci bayit yi ne ko: bi cheikh shibhuka laa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin xaalin min alxaladi, shaabahtahu fi dakain waafirin wa tuqan wa fi ljabini wa fi lxaddayni wal jasadi wa fi tilawati quranin wa fi silatin wa fi salaatin wa sawmin wa ijtinaabi dadi. Cheikh Abou Madiane xam na sëñ Touba lool. Nee na sëñ Mourtala de niru gi nga niru sëñ Touba kenn sikki sàkkawu ko, xanaa ko amul xel. Ne ko niru nga ko ci gi yewwute. Wax naa ne léegi ne sëñ Mourtala moo gën a ñaw ci àdduna, nit na lool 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 lool. Nee na ñaw lool. Niru nga ko ci ragal yàlla, loolu gaa moom macha Allah ñëpp xam nañ ko. Niru nga ko ci jëmmit, ni nga ko niroo ci biir, niru nga ko ci biir jabi, niru nga ko ay lex, niru nga ko ab jë, niru nga ko ba ci yaram sax danga ko niru. Niru nga ko fonk alxuraan. Sëñ Mourtala alxuraan mooy wérdam. Loolu sëñ Tuubaa ne woon kitaabuhul azizu saara wirda. Loolu xam naa ko man ci sëñ Mourtala. Alxuraan li ci gën a yéem waqafam moom amul waqaf fu mu yem, mooy day jàng ba sonn rek teg occasion bu mu amaatee di wéetaat jàng. Bu kaamil bi jeexee, fekk naa ko ba tàyyi, bu ko tëjee di waqaf, bu ko tëjee ba jàng xatmu bi ndeysaan, danaan la jottali ma beneen jukki bi, nga jottali ko beneen jukki bi mu ñëw di ko jàngee. Yor naa kaamil boo xamante ne buñ xaaj mi ngi fi ci biir néeg bi, boo xam ne bokk na ci kaamil yi nga xam ne daana ko jàngee. Bu ma jege woon dinaa leen ko naare. Bu jukki bi jeexee, par def ma ne par ñeenti xaaj la ko daan def li ci gën a bari. Bu demee ba xat muy day ñaan ñaan gu yàgg, bu noppee day jëlaat bi ci topp tàmbali, amutoon waqaf. Kon loolu Cheikh Abou Madiane niru nga ko jàng alxuraan, noonu la demee. Niru nga ko jokk ak bokk. Sëñ Mourtala moo dàq jokk ak bokk ci àdduna. Ku di kuy mbokkam jokk na la, kuy magum taalibe jokk na la, kuy di taalibe kum mën a doon, ku di mbokkum jullitam jokk na la. Defe naa doy na sëkk misaal mooy doomi sëñ Touba ji nga xam ne tey man nga ne région bu ne ci réew mi dem na fa, man nga ne kër sëñ Touba yu bari bu taxawee ginnaaw yàlla moo ko fa taxawal. Man nga ne néew na koo gis dana ca doon leen sëñ Mourtala ganese woon nañu at sàngam, fanaan na ci sama kër gi. Macha Allah, kër gu ne fanaan na fa ca loolu jokk la ci jublu woon ak tasaare diine ak li ñuy wax daawa. Ni mu ko defee ci biir réew mi noonu la ko defee bitim réew. Ni ki noonu ba tey niru na ko, nee na mën a julli, nee na niru nga ko it moytandiku rek loo xamante ni ki amut solo. Niru nga ko it mën a woor. Sëñ Mourtala ku mën a woor la, mën a woor na bu ñu koy wax kooru farata taxul ñuy wax, waaye ba koori ngàtt nga jox da ko daan def. Xam naa ko lool, mu fonk bi si koori ngàtt nga yi lool. Xam naa ko lool muy woor bisu nisfu Soxbaan, bu ngoonee mu dem doge ji kër Sëñ Abdu Lahat, ba fi Sëñ Abdu Lahat nekk, Sëñ Abdu Lahat daan dogal bisu nisfu Soxbaan, ba ginnaaw Sëñ Abdu Lahat sax daana ko def ak sëñ Sidi Mbàkke mii fi nekk nii. Xam naa ko it muy woor yow mu rajab ba tey, ànd naa ko moom ba tey woor. Xam naa ko it ba tey muy woor muharram, mooy bisu Ashura. Bisu Ashura bu ko mosaa woor njaareem la daan dem, fa la daan doge ji ñaareel ci daan nekk ci nganuk waa kër Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ginnaaw ba xam naa ne ci li ma fekkee wut, li ma fekkee mu koy def ak sëñ Moustapha Bachirou, noonu la ko continuer rek ba ni ko fi yàlla jógee. Kon moom, kon koor bu ñu koy wax, waxuma la nag koor farata gi ak jaamu yàlla yi muy boole ci koor gi, ndax xam ngeen ne bokk na ci ñi nga xam ne li i'tikaaf du daaw ko manqué naka jekk. Melokaan yi bari na, nañ ci taxaw foofu ndax waxtu wi day bari. Waaye bu dee ci lim jëf, li ma borom xam-xam boo waxoon rek ne moom li ko jaaxal mooy lim jëf xajut ci dundam, xajut ci dundu nit. Nee na ma nag surtout nit ko ami responsabilité, nit koo xam ne doomi Sëñ Tuubaa nga, foofu la kii mën a yem. Liggéey na lu bari, tàmbalee ko ci lu am solo mooy tasaare xam-xam. Tasaare xam-xam ba mu koy def yàgg na. Dafa mel ne ni mu waxee, dafa teel a gis ne moom li mu war a nekk mission am mooy féetewoo tu yoonu murit ci xam-xam wàll googu moo doonoon yéeneem. Tax na ba jamono jooju yàgg na ci cinquantaine yi, Cheikh Mamadou Fadil magam nekkoon fi, mu sakkoon ndigal ci moom, sëñ Fallou digal ko ko, ñaanal ko ci bëgg ci lool ne defe naa di nee na sax àggoon na ci bindal ko kayit jox ko ko, maanaam xeeti taskiya, wane ne maa ko jox ndigal ci mu def lii muy def nii, tàggu na ma ci, rafetlu naa ko lool, ba sax na sax moo ma féetewoo loolu. Dégg naa am na ci yoon wi mu demee ci sëñ Fallou, sëñ Fallou binduloo Daraame lettre bi, xam naa ñaar lettre la bi ci doon français. Ba mu noppee mi ngi koy tooñ boobu sëñ Mourtala mi ngi ànd ak jarbaatam bu ñuy wax sëñ Moussa Abdourahmane Lo. Nee na ko xanaa ba sama jarbaat, sama doom ji, xanaa ba dina la jàppale ci liggéey bi, mooy xam naa ndax moom moo lay jàppale. Alhamdulilah, sëñ Moussa noonu la ko àndee woon ak moom. École la tàmbalee woon, liggéey na ci liggéey bu rafet. Doy na sëkk rek mooy école bi gën a rëy ci réew mi bi école publique yi jàllee fépp ma nga fa Sénégal, ay junni junni la yóbbu na ko bitim réew, Europe, yóbbu na ko Afrique, yóbbu na ko fépp. Loolu doy na ko sëkk Ak jàmbaare. Alhamdulilah, ba léegi gis ngeen fi mu àgg léegi tey ci jaar ko ci doomam ji fi nekk, sëñ Mamor, mooy dem na ba àgg ci njàng mu kawe mi, muy université. Def nañ ko Touba, def ko Ndar, waajit ngir def ko ci yeneen gox yu bare bare bari ci réew mi. Loolu liggéey bu nangu la. École yi ni mu mel ni la defee woon daara yi Maxdara, mooy daara yi njàngaleem cosaan mi. Loolu misaal mi du ma ci sori, sama bopp laa koy misaale. Bi nga xam ne man moo ñu yóbbu Mauritanie, ma jànge fa maag lenn ci ak njabootam, am nañ fa diir. La njàng mi ñor gi mu ko ñor tax na mu ñëw déplacé wu ak ni mu toll, ñëw seet si ñu. Ñëw na ba ci àll bañ doon jànge na baax ya. Biñ ñibbisee neexal nañu neexal yu bare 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 yoo xam ne dara mënu ko kawe. Ma bu ma la man ci misaal, yóbbu na ma Makka at mi ma ñibbisee. Loolu dara gën koo kawe, ak it bëggut nga ñee kenn ci ñi ngi fi bàyyi woon. Bëgg na ñi ñit la ñee fotolo. Daal di ubbi daara xam-xam joo xam ne maxdara la, mooy comme njàng mi ñu doon jàng Mauritanie ne nañ koy jàngee. Jënd njaareem kër gu seer, jëndoon ko ci kuñ doon wax docteur kan, kër gu seer a seer, ne woon loolu la fa yéene. Bokk na ci li ma waxoon it, fas na yéene fu école nekk wala loolu daara ju mel noonu dana fa am, comme ni nga xamante ni ba tey ay daara alxuraan noonu la fa amee woon. Kon loolu jàmbaar la ci. Maa ngi fàttali ko yoon woo xam ne yàgg na tuuti, demoon na ci ay daara ci njaareem, ñu wutaloon ko jàngalekat alxuraan yu bare bari, yi Saalum lañ jóge woon, yi faneen, yi faneen, ñu bare bari tey ci jàngalekat alxuraan yu siiw yi ci lañ bokkoon. Mu liggéey ci njàngale lu am solo. Amoon beneen xalaat it mooy liggéey, ndax dafa bëggoon ñi jàng xam-xam, borom xam-xam yi ñiy jàng duñ ñee kenn. Mooy nag am li ñuy wax iktifa zaati, am lu ñu mën a dundee, ndax xam nga jàng ba àggalit ba woon le waaye amoo loo dundee, ca loolu jafe na. Taxoon na mu waajal ko ci waajtaay yu bari. Créé woon Azhar bi nga xam ne transport la, ca mbooloo daan ci liggéeyee, waaye ñi ci nekkoon priorité moo ñuy génn ci école yi. Créé woon na Azhar bi nga xam ne ay boulangerie la woon, waaye ñi ci nekkoon priorité, li ma la waxoon rek, moo ñu génne ci école yi, ba ci sax ñoo ko daan jiite léeg-léeg sax, waxuma laak nag di ko saytu. Créé, defe naa ne bu fi nekkoon ba gën si dana créé Azhar boo xamante ni transport aérien lay doon, incha Allah. Xam naa Yàlla dogal nekk fi wala bateau. Créé woon na Azhar ci transport bépp, mooy bus yi daw, mooy camion yi daw, ay tool fu nekk la ko wute woon. Kon sonnoon na ci lool. Créé woon na leneen lu am solo loo xam ne néew na ñu koy def tey, muy li ñuy wax al waqf. Waqf, boo xooloon ñi ko xamoon, amoon na compte boo xamante ni sax compte bu genre waqfu la, mooy compte zakat sax lañ ko tudde woon. Nga xam ne daanaka xeeti waqfu la, xeeti asaka yi lañ ci dajale, xeeti yenn yi jóge ci moom, ci yenn ci yi muy dajale cay koy delloowaat ci yoonu Yàlla, donte sax alalam jëpp ci yoonu Yàlla nag la koy def. Nga xam ne day mel ne compte boobu daganalu ko woon ci boppam ne moom war na koo jariñoo, ba ci sax rek boo ko seetloo day mel ne rek sax miinuñ koo xam mu di ko jox ay njaboot geeg yooyu. Jàpp na ne lu ñu war a dimbale néew ju doole, da nga gis mu bind ci chèque dimbalee ko sëñ daara bi, da nga gis mu bind ci chèque bi dimbalee ko imaam ji. Yónnee na ba tàyyi ci daara kaamil yi loo xamante ne leen li fekke naa ko, leen li du ma ne yóbbu naa ko, waaye ànd naa ki ko yóbbu. Dëgg dëgg sax xëy na mos naa ko yóbbu benn yoon, yóbbu na ko ci daara kaamil yi Njaareem, Tuuba, faneen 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 yu mel noonu ci ay ndimbal. Waaye ci foofu fond boobu mu defoon, nga xam ne waqf la ci la koy defee, taxoon na bay yu baree bari moo am ay mashron, ay xeeti yëf yoo xamante ne waqf la ko defoon. Maa ngi ci joxe misaal rek Mauritanie, Nouakchott, bañ fay nekk ñun jëndaloon nañu fa kër gu mag a mag ci biir capital ba, waaye loolu la ñu waxoon boobu ne ñu waqf la ko def. Kër ga cher na, jëndoon na ko lu ëpp lu mat 40 millions wala yu mel noonu. Xam nga loolu doy na waar ci dëkk boo xam ne kër ga moom naa génn xaalis bari, waaye dane woon waqf la, Yàlla la ko moomale. Jàngkati xam-xam yi dëkk ci, jaa Yàlla yi ku fa ñëw amoo foo dëkk, dëkk fa. Waaye nag li ci am solo, nañ fay woo Yàlla rek, bu fa kenn def lu wuuteeg li lislaam bëgg. Xam nga ne loolu def na ko ca ni mu ko defee foofu, ni la ko defee fu baree bari. Ndimbal yi nag, macha Allah, moom li ma wax léegi, xadis wala xaraj, doy na sëkk ba nga créer compte boo xamante ni ndimbal rek moo ko tax a jóg, nga xamante ni dara du ci génne di dem ci yow, dara du ci génne di dem ci sa njaboot, mooy njaboot gu gi la jege nga xam ne war nga leen dundal, doom yeeg yu mel noonu laa wax. Waaye nag dimbale yu mel noonu, gis naa mel mbokk, bëgguma tudd turam ci biir émission bi ci lañ nekk, waaye mbokk la mu baax, ma nga Dakar di liggéey tey, ma nga ca cité Kër Xaadim, ku fa dem da nga ko fa fekk, sama xarit lool. Mbokk la, xëy na sax sëñ bi xëy na mën na ko bañ a miin noonu jamono yi ma lay wax, ndax dëkkul ci wet gi, boole Tuubaa ak yooyu. Waaye sëñ bi dégg nañu ne dafa luye woon béréb, ñu nar koo génne ndax mënatut a fay. Xam naa am na lu mu ci dégg loo xam ne neexu ko, mu jënd béréb ba, fay ci xaalis bu baree bari, may jox ko mbokk moom ne ko téye ko. Kooku ba nageen ci tey école bu mag a mag a mag a ma nga fa, danaa fay dem lu bari bari di ko seeti. Ndeysaan, ku baax a baax la moom tam. Dafa bi ca buntu ba loolu la fa bind ne cosaanul État bi fii ma nekk nii de mooy état mu jamaa bi ma nekk nii tam tudd nangam, cosaan li nangam ci xaalis la, ki nga xam ne mooy almujahid Cheikh Mamadou Mourtada moo ko jëndoon joxe ko waqfu ngir Yàlla. Ca loolu nag lim ci def bari na lool. Kon sëñ Mourtada, Yàlla ñu ko Yàlla fayal, du ko ñuy fàtte. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy fàttali ko waxtu wu nekk. Dëgg la nag, comme toll nañ ci waxtu fan yi nga xamante ni diggante la 7 jëm le 8 ci la fi jóge woon, ci weer wii ñu nekk nii di weeru août. Kooku rek baax na ñu waxaat ci loo xamante ni dana fàttali njaboot gi, fàttaliku ndaw yi, fàttali mag ñi, ndax bunt la boo xam ne nee naa la ku ne mën na cee roy. Kuy jàngkat xam-xam mën ngaa jëlee ci moom leçon yu bare bari. Kuy taalibe buy tarbiyewu di sàkku ngër tarbiyewu mën nga ko cee sàkku, ndax ni mu boole woon yar ci façon yar ndaw ñeeg yooyu ci njàng mi, ne la boole woon it façon yar tarbiya bi ci des mooy am na ay daara yu bare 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 yoo xam ne dañ fay tarbiya di fa yare. Maa ngi lay jox misaal ak deqale gu jege gi nga xam ne fa lañ denc Maam Mor Anta Sali, bokkoon na ci daaraam yi nga xam ne yi gën a mag. Noonu la ko amee woon faneen fu ñuy wax Njote, amee ko ci yeneen dëkk yu bare bare. Kon dafa boole woon lépp daal. Ginnaaw bi nga xam ne moom ci jëmmam lu mu digle rek moo ci jiitu. Bu dee jàng, jàngaloon na boppam ba xam lu nekk, façon njàng yëpp. Bu dee tarbiya ruux, defal na ko boppam. Doy na sëkk rek ci misaal, tukki na tukki bu yàgg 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 boo xam ne lépp tarbiya ruux yi rek la ci jublu fii ci biir réew mi, ci boori Saalum, yàgg fa lool. Ak kon daal looloo waral ni mu meloon, nga xamante ni daal bu fekkoon ne nit dana mat sëkk, dañ naan nit ku mat dëgg-dëgg mooy moom, ndax wet goo ko xool rek da nga fekk mu fees del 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 béréb boobu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ñoo ngi yeesalaat bu baax a baax suñu cofeel ci moom, ñoo ngi yeesalaat suñu aju ci moom. Ñoo ngi ñaan projet yu mag am solo yi mu fi bàyyi cam yaatu lool, lii jëm ci njàng bi, lii jëm ci liggéey bi, mooy projet yi mu bàyyi nga xam ne luy defar àdduna la ak alaaxira. Yàlla na ko Yàlla taxawu ci jabootam gi nekk ci di ci liggéey liggéey bu rafet. Yàlla na ko Yàlla taxaw ba yéeneem yëpp àgg. Yéene ji kat moom bu àggee, alhamdulilah, lu bare bare am na ci, waaye bu àggee njariñ rek lay doon, njariñul jullit yi lay doon. Njariñ mooy day li muy jariñ daal islaam lay jariñ ak jullit yi, ba ci sax dana jariñ doomu aadama sax fu mu mën a nekk, ndax sëñ Mourtada ñaar yooyu rek moo ko taxoon a jóg. Wa billahi taala tawfiq. Ñoo ngi yeesalaat suñu cant bu baax a baax ci site bi nga xam ne mooy Ndindy Actu, di ko jaaralewaat ci li ma waxoon léegi rek, suñu doom jooju nga xamante ni mënees na ni moo ko jiite, te koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu baax a baax. Lii moom ci li ëpp solo la ci lu mu mën a liggéeyal lislaam, ci lu mu mën a liggéeyal yoonu murid wi mu bokk, ci lu mu mën a liggéeyal ay maamam yi nga xamante ni ñoo ko meññi. Waaye kon loolu ñoo ngi koy ñaanal, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam ba nga xamante ni rek fépp foo xamante ni këru presse dana fa àgg, Yàlla na àgg fu ko gën a kawe. Ca loolu moom rafet nañ ci njort, ndax yéene ju rafet rek la Yàlla fay, ci ku ne xam na ne ku taxawal lu mel nii yéene ju rafet moom nga ci am. Wa billahi taala tawfiq, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.